Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Lu ciy gën a fës bokk na ci lu tukkee ci mbas mi: 70 doomi aadama ñoo dolleeku waat ci lim gu ko si jot a am, 60 dolleeku ci lim gu ñu jot a faj, ñaar dolleeku ci lim gu si jot a ñàkk seen bakkan. Ab projet de loi bu bees la njiitu réew mi Macky Sall bëgg ñu wote tey ci àjjuma ji 25 ci weeru juin ci Assemblée nationale, di loi boo xamante ne nii day soppi code pénal bi, code de procédure pénale bi. Waaye nag askan wi, rawatina ñi si kujje geek ay activiste, dañoo ne déet du fa amee, jur sax ay xiiroo ngaayo ila ay jàppal bàyyil. Danañ leen gën a yaatalal boobule xibaar. Daara ju kowe joojee di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru de suñu gannaaw benn yoon ci lu ñeel vote ba projet de loi bi si lu ñeel wàllum terrorisme te gouvernement bi di koy voté loo tey jii ci Assemblée nationale. Ku yor kàddu xalifa général des Tidianes, Serigne Pape Malick Sy, mi ngi nelew alxames 25 ci weeru juin atub 2020 fii si Ndakaaru. Ba tax na rek tey la am benn at, tax rek xel yi delluwaat ci moom. Mbir mu doy waar moom moo am ca diwaanu Mbour. Benn doomu taskatu xabaar bu siiw moo daal di violé benn camarade de classe am, daal di koy rek filmer sax ba mu koy sàkku. Mbir ya na mu demee yëpp dinañ leen ko gën a xamal ci yile jotaayu xibaar. Accident bu doy waar daal dinay am tey ci àjjuma ji ca Wakam, ci wetu marché Salañ Salañ, ab bakkan sax daal dina cay des. Ci lu ñeel people, dinañu si yàddu ci yile jotaayu xibaar. Ndeye Ndiaye Banaya daal dinay tontu ñuy naan rek Sidi Diop faram la wa ilaa ñoom ñaar dañuy bëggante. Ca ba ñuy amal fête de la musique nag la yëkkate ay kaddu di leeral. La ñaari fecckatu Wally Ballago Seck yi di Ameth Thiou ak Amady Badiane daal dinañuy wuyu ji enquêteur ya si lu ñeel seen fóonante wa ca kaw seen Faramareen ba. Tamit Wally Ballago Seck woolu nañu ko fa. La fa tukkee yëpp ci xibaar danañ leen ko xamal ci nu mu gën a yaatoo. Gannaaw ba mu attaqué marabu yi ngir Faramareen bii di Wally Ballago Seck, Pawlish Mbaye dafa def accident bu métti lool te doy waar. Si noonu sax ñenn si suñu naataango yi seet ji nañ ko, nañu ko fekkee nag doy na waar lool. Waaye nag Pawlish mi nga xamante ne ni rongoñam a ngi dal ci dënnam, am na kàddu yamu ca yëkkati daal di koy xamle nga xam ne dinañ leen ko jottali. Ñoo ngi ko doon nguruntu depuis ba ñu gëjee gis kii di Ngor ba ci série bii di Maîtresse d'un homme marié depuis lu toll ko juróomi épisode. Fans yi nag di laaj fa mu nekk, ñenn ñi di doon naan sax dafa jógee ko ca série ba. Li ni mel nag am nañ ci lu leer, ndaxte ndeyu mbil liggéey daal dina si xamle lu leer nañ. Loolee yëpp bu yembe daañu si toftal lii di xibaaru tàggat yaram. Tënk yàngoo ko ngeen taaxirlu rek gannaaw bàkk bi ñu daal di àndaat ci yaatal wi. Mu ngoog, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñu safoo Dakar Buzz, rawatina di si taataan bés bu Yàlla sàkk seeni ay xibaar. Mbas mi la ñu koy dooree comme ni ñu ko tàmm di defee. Tey junney doomi aadama ak 185 la ñu testé, 70 ya ñoo ca amee coronavirus bi, 32 yi dañ leen wàll, 38 yi di ay cas communautaire, 60 faj nañ leen ba ñu wër, dolleeku ci lim ga ñu jotoon a faj, 11 ca ñu amee tawat ba sori nañu ba ñu nga sauvetage. Am na ñaar ñu dolleeku ci lim gu si jot a ñàkk seen bakkan. Ba ñu amee suñu cas bu njëkk ci mbas mi ba jamono ji may wax ak yéen, 40,000 doomi aadama ak ñaar ak 747 ñoo ko fi jotaamee. Si ñoom ñooñee, 40,000 doomi aadama ak benn ak 118 faj nañ leen ba ñu wër, junney doomi aadama ak 161 ñoo si ñàkk seen bakkan. Jamono jile may wax ak yéen, 400 doomi aadama ak 66 ñoo amee coronavirus bi, ñu leen si traité si suñu réew mi lee di Sénégal. Ab projet de loi bu bees la njiitu réew mi Macky Sall bëgg ñu voté tey ci àjjuma ji 25 ci weeru juin ci Assemblée nationale. Projet de loi bu ñuy voté nag day coppi code pénal bi ak code de procédure pénale bi. Bu ñu indi nag coppite yooyee, soo amee droit manifester sax mën nañu la toppee wàllum terrorisme, di li nga xamante ne ni kujje gi dañu ko bañ ba tëdd si suuf, tax ñuy wane seen bopp. Démb sax ci guddi, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Ousmane Sarr ak ñaari yeneeni membre Nit Dëgg tegoon nañu leen loxo ci kanamu grille yu Assemblée nationale, gannaaw ba ñu gisee ni nag projet de loi bile gouvernement bu Sénégal bëgg voté loo nit ñi dafay doon rek la nga xamante ne ni day wuuteek wàllum démocratie. Ajuma jile di 25 ci weeru juin doon na ajuma bu tàng jip ci suñu réew mi, ndax loi boobee di loi bu bees bu nguuru ba Sénégal bëgg a tëral. Li ni mel la ñu xam sax ba démb ci alxames gi ci guddi gi ñu dal di baare Assemblée nationale, lu wër place Soweto ak ay point stratégique centre ville bu Dakar. Kaaraange gu mot sëkk sax la ñu fa dal di jël ci bërëb yooyee. Sénégal nag bu yëngu woon bu yàggul dara ak ñaxtu ya fi amoon weeru mars ba 15 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, lu ëpp 600 doomi aadama jëlee ci ay gaañu gaañu ak yàqu-yàqu yadul jeex, daal dina yënguwaat ci àjjumay tey jile. Tey nag si fajar la ñaxtu yi dal di tàmbale si lu ñeel modification projet de loi bi si wàllum terrorisme ci Assemblée nationale. Takk der yaa ngi fa fees dell ci suba. Ousmane Sonko ma fa nekkoon sax daa mujjee génn gannaaw ba mu fa xeexee Mbéri Sylla foofee ca biir Assemblée nationale. Li ni mel di luy dëggal nii rek déggoo amu fa, ndaxte ay xuloo ki saagante daal dinañu ko fay nemmeeku si seen diggante ñoom député yo. Ay kàddu yu ñaaw yëkkante nañu ko fa di xataraayu, di mbir mu doy waar. Ba tey rek ci cadre projet bile nga xam ne nii lu ko tax a jóg mooy coppi code pénal bi ak révision wu yenn disposition pénale yi ñu war ko voté tey ci àjjuma ji 25 ci weeru juin ci Assemblée nationale. Tey nag ci suba ca Parcelles Assainies ñaxtu ya kalaate na fa, ay Sénégalais daal di ñuy taal ay pneu ci diggante unité 22 jàpp rond point Case ba. Plénière bu député yi nag di amal tey ci Assemblée nationale, lu ko wundu mooy coppi loi numéro 65 60 bu 21 juillet 1965 bu porté ci code pénal bi ngir indi politique bu bees. Li ni mel la kujje gi fii ci Sénégal ak mouvement activiste yeeg yi ni mel di dénoncer, ndax nee nañu bile projet fu ñu ko natt rek ci graawaay weesu na ko, te rek duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Si noonee tey ci àjjuma ji ay mouvement comme yu si mel ni FRAPP, Y'en a marre, ñoo lànk ak rek dëggal jubbal, dañoo fas yéene wone seen bopp, maanaam rek ñaxtu ngir wane ne ànduñu ci li ni mel. Daara ju kowe joojee di Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru de suñu gannaaw benn yoon ci lu ñeel vote ba projet de loi bi si lu ñeel wàllum terrorisme te nguurub Sénégal di koy voteloo tey ci Assemblée nationale, ci waxtu bu kujje gi ak Mouvement pour la défense de la démocratie di wone seen bopp ngir empêcher majorité bi ñu voté boobule loi. Ay étudiants ya nekk ca Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal di nañuy wàcc ñoom it di ñaxtu. Ci fàttali, projet de loi boobee mi ngi visé bépp doomu aadama bu coupable wàllum acte terroriste ak daan ya ñu leen di teg dalee ko ci ay atu ba kaso ba giiru dund. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ku yor kaddu ba xalifa général des Tidianes, Serigne Pape Malick Sy, mi ngi nelaw alxames 25 si weeru juin atub 2020 fii si Ndakaaru, di bés boo xam ne Sénégal yi duñu ko mës a fàtte. Serigne Pape Malick Sy moo nekkoon caatu Seydi Ababacar Sy. Moom nag mi ngi gane si àdduna 16 ci weeru mars atum 1941 ca diwaanu Tivaouane. Ba muy nelaw ay atam a ngi tolloon si 79. Serigne Pape Malick Sy mooy caatu famille yu premier xalifu El Hadji Malick, Seydi Khalifa Aboubacar Sy. Pape Malick mi ngi màggee ci wetu waajuram bu góor Serigne Babacar Sy, laata frère am Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di koy prolongé. Leneen damay àddu jëmale ci drame bu am ca diwaanu Mbour. Benn doomu taskatu xabaar bu siiw la camarade de classe am tuumaal wàllum viol. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay naataango, xale bu jigéen bi ay atam toll si 15 dañu ko sàkku ba noppi filmer ko, ba noppi xale bu góor ba ko sàkku di doomu ab taskatu xibaar di koy tëkku ne da koy rey bu ko waxee, tax mu noppi waale ko. Ay ndotam sax tàmbalee di wàcc, moom xale ba teg ci bëggatul woon dajeek waa ji. Waajuram bu jigéen moom moo seetlu na mu soppeekoo, dal di jéem lépp lu mu mën ngir xam lu xew, ba benn camarade am de classe di wax yaayam la nga xamante ne ni moo am. Victime bi ak camarade de classe am yi nag dañu doon faral di dem ci kër xale bu góor boobee di réviser seeni ay leçons ak def ay exercice. Bés ba mbir mi di am nag, xale bu jigéen bi kese moom moo demoon. Ci noonu la xale bu góor ba profité wee ci lu fa waajuram ya nekkul ngir si fa ndaw sa, waaye itam filmer ko ba noppi jël vidéo boobee di ko won waa classe ba yépp ngir humilier xale bu jigéen bi. Waajur bu jigéenu xale bi nag yëg na ni sax ne papaay kookee siif doomam ji ba noppi filmer ko, mi ngi fexe rawale doomam ji ca réewum France ngir mu mën a rëcc ci Bépp poursuite judiciaire. Xale bu jigéen bi nag fi mu ne nii mbir yi da ko traumatisé ba tax waajuram bu jigéen di sàkku rek yoon def ca liggéeyam. Quotidien bi di Source A moom moo joxe xibaar bu nakari bi ni ki tey ci suba, benn coiffeur bu ay atam toll si 30 moo ñàkk bakkanam gannaaw ba ko courant maasé. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi, drame boobee mi ngi am ni ki démb ci alxames gi ci suba ca diwaanu Kolda. Victime bi nag lalu weñ bu yàgg bu laale ak courant bi moom moo ko maas rek ba jël bakkanam. Yal na ko Yàlla yërëm. Accident bu doy waar daal dinay am tey si àjjuma ji ca diwaanu Wakam ci wetu marché Salañ Salañ. Benn chauffeur camion bu yebb ay saaku ciment moo perdre contrôle frein wam ya, daal di fay faat sax benn bakkan. Bu weesoo loolu, marché ba yëpp la camion ba yàkkate si xibaar yuñ si njëkk a jot. People, Ndeye Ndiaye Banaya daal dinay tontu ñay naan Sidi Diop faram la wa ilaa dañuy bëggante. Ci bés ba ñuy amal fête de la musique nag la xam leen ni Sidi deretam la, doon papam, doon xaritam. Rax ci dolli moom ak Sidi dañoo déggoo sax ba àdduna yëpp yaakaar ni faram la te araam loolee amul. Ba loolu weesoo, mu ne Sidi daf ko bëgg ba nu mu mel tey ak rek bu sénégalais nan Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye, kenn waralu ko ku dul Sidi Diop, ndaxte moom moo ko dooleel lu mu nekk suba ba ngoon jot mu nekk caag moom daal di say taxaw. Mu xamle ko moom feccikatu Sidi boobee di Ndeye Ndiaye Banaya. Ñaari feccikatu Wally Ballago Seck yi di Ameth Thiou ak Eumeudi Badiane daal di nañu leen di convoqué ca commissariat central ni ki démb. ONG Jamra ak mouvement Nitu Dëgg nag ñoom ñoo leen yóbbu fa mbaxane doonee benn ngir la ñu fecc bay fóonante ci soirée bu Faramaren bi doon amal di lu choqué sénégalais yu bëri. Xibaar bu bees sax daal dinay amaat ci mbirum ñaari feccikatu Wally Seck yooyee ñu convoqué ca brigade des mœurs. Dañoo mujjee sax ñoom ñaar fanaan ca commissariat central bu Dakar gannaaw ba ñu leen fa placé en garde à vue après seen audition bu njëkk bi. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, enquête bi nag mi ngi avancé bu baax a baax, ndax woykat bi lee di Wally Seck tamit enquêteurs yi teewlu nañu ko lu yàgg lool, wuuteeg ñaari feccikatam yi. Golden boy de la musique sénégalaise bi dañu ko bàyyi mu ñibbi, tax rek moom mu fanaani ca këram. Ba tey ci boobule xibaar ak bile yoon seen détail audition bi ñu jëli leen démb seen kër. Ameth Thiou ak Eumeudi Badiane ñoo ngi en garde à vue ca commissariat central bu Ndakaaru. Ba ñu leen di teewlu nag dañoo dal di jéggalu ngir justifier seen fóonante woowee gannaaw ba ñu xamalee enquêteurs yi ne amuñu woon intention choqué kenn, ba tax na daal ñu ne ñoo ngi jéggalu. Wally Seck mu enquêteurs yi teewlu tamit ca sûreté urbaine daal dinay waat ci kanamu enquêteurs ya ne gisul boobule seen ndaxte dara fekk muy préparé wu. Ba ñu ca noppee la ñu ko libéré ci guddi ga ci waxtu ba ñu teewee ñaari fecckatam yooyee di Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou ñu daal di fay fanaan seen guddi gu njëkk. Gannaaw ba mu attaqué marabu yi ngir Faramareen bii di Wally Ballago Seck, Pawlish Mbaye daal dinay def accident bu métti lool comme ni ma leen ko junjee ci ndoxteel li. Si noonee la ko ñenn si suñu naataango yi seeti jë fekk ko rek mu toog ñu band bopp ba ak loxo ba ñu takk morso lonk ko ca baatam ak rek tànk ba ñu bandaas tamit. Fa ñu ko fekk nag mu toog rongoñ yaa ngee dal ca dënnam, mu triste lool. Laata muy xamle ni courant wam moo jeex, mu jël scooteru xaritam di dem ca Orange Money ba. Ci noonee nee na la oto dal di dalee ci kawam ca VDN ba, waaye nee na mi ngi sant Yàlla ak ñaari waajuram yi ndaxte moom sax duy faral di génn guddi, lu courant wam jeex rek ko yëkkati woon di ndogalub Yàlla. Si noonee sax la daggee ay kàddoom dal di sëggaat jooy jooy yu métti lool ci kanamu suñu naataango ya ko seeti woon. Ñoo ngi doon nguruntu depuis ba ñu gëjee gis Ngor ba ci série bi di Maîtresse d'un homme marié depuis lu toll ko juróomi épisode. Fans yaa ngi doon laajandi sax fu mu nekk, ñenn ñi doon naan sax dafa jógee ko ca boobule série. Di xibaar bu ndeyu mbill gi dëggal ci réseaux sociaux yi. Tey ci alxames gi nag la ko dal di dëggal, Ngor ba Ñang dootul interpréter rôle Tahirou ci Maîtresse d'un homme marié. Acteur bi daal dinay jaajëfal scénariste Maîtresse d'un homme marié di Kalista Sy ak ay réalisateur boobule série, waaye nag joxewul ay firndeel ci lu ñeel demam bi. Tàggat yaram, làmb laa koy dooree ak mbirum mbër mi di Lac de Guiers 2. Moom nag rêvam fi mu ne nii du lenn lu dul doon roi des arènes. Du samay kàddu, mbërub écurie Waalo bi moo ko xamle ci boppam ne sax li ni mel moo ko teree nelaw jamono jile. Football en couple, en famille way la entre xarit, Suñu gaynde yi ñoo ngi profité ci njeextalu saison bi ngir jël ay bésu ba vacances. Laaj wa ñu samp nag mooy fan la ñu jëm ci diggante bateau de plaisance ak Jet Sky. Edouard Mendy, champion d'Europe, mi ngi si happy ca Dubaï. Ay fan nag yu néew gannaaw villu Émirats yi, portier gaynde yi daa jubali ca Corse ak famille am. Sadio Mané moom mi ngi passé vacances am fii si Sénégal. Moom numéro 10 su gaynde yi nee na sax dina dem yéen saay vogue ca Almadi. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, Mbaye Diagne ak Cheikhou Kouyaté contribué nañu lu bëri. Sadio daa bëgg it di ataaya ak i ay xaritam. Bu dee Famara Diédhiou, jot nañu xibaar ne mi ngi happy ci diggante Ndakaaru ak Saly. Mbaye Diagne moom mi ngi passé vacances am yi si diggante soirée night club yi, Bombas ak i ay sortie plage. Ismaïla Sarr moom, gannaaw ba mu defee ay bés ca Saint-Louis ak Ndakaaru, daa ànd ak soxnaam ca Dubaï ba ñu dem rek di féexal seeni ba xol. Si seen match de poule à l'Euro bu mujj bi si diggante France ak Portugal, ñaari équipe yi tàggatoo nañu ci jàmm, résultat bu yóbbu ñaari formation yi en phase éliminatoire. Bu weesoo rencontre bi, fair play daal la ñu fa nemmeeku. Kylian Mbappé ak Cristiano Ronaldo waxtaan nañu ay simili yu bëri laata ñuy weccante seeni ay maillot ci tunnel bu jëm ca vestiaire ya, di complicité bu rafet si diggante légende portugaise bi ak crack français bi. Fédération sénégalaise de basketball lay jeexale yi la jotaayu xibaar. Coronavirus bi gane ji na leen. Ci ab communiqué bu ñu biral, test ya ñu leen defal Allemagne génne na ñeenti cas positif ci ay membre délégation équipe nationale masculine bu basketball fii ci Sénégal. Fédération sénégalaise de basket yeggee na FIBA situation bi ba noppi, di xaarandi seen réaction ngir xam naka la ñuy defee ci lu ñeel participation Sénégal ci tournoi de qualification olympique bu ñu prévoir ca Belgrade, dalee ko 29 jàpp 4 fan ci weeru sulet atum 2021 bi ñu nekk. Seen match test bu ñu waroon a joué ak Allemagne sax dañu ko annulé. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué bi, dinañu leen testé waat tamit ngir gën a am lu leer, maanaam defal leen ñaareelu test. Ñañu testé ñu positif, dara méttiwu leen te it amuñu benn symptôme.
Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent. L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.